Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Nga xam ne noonu ngeen ko gisee, maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ànd di taxaw liggéey bi, muy li ñuy tuddee direction conservatoire bu Hizbut Tarqiyyah. Ma ànd ak ñenn ci ñoom, sëñ Essa ak man, ñooy taxaw lu jëm ci wàllu administration. Bu ñu ko waxee mooy tëralin yi ak programme yeeg organisation ndaje yeeg ak li ci aju. Sëñ Lamine Thiaw ak sëñ Bamba Sarr dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw bu événement amee, ñooy saytu kuréel yi, saytu seen njàng, def ci ay jàngat ba nga xam ne buñ dajawaatee dinañ ko mën a jëriñoo. Dana tax itam ñu xam kuréel yi seenu dox. Kon ñoom ñaar ñoom lañ féetale ci loolu ci njaareem gi. Sëñ Bay Diouf mi ñu àndal moom itam, lépp loo xam ne moo jëm ci jumtuwaay yi Hizbut Tarqiyyah di jëfandikoo bu kuréel yi jàng, mel ni ay téere wala ay pupitre wala ay moquette, loolu mooy liggéeyam. Kon ñi nga gis ñu ànd ak ñun, direction conservatoire moo ñu yebal, waaye kenn ku ne ci ñun am na buntu banqaas boo xam ne mu nga nekk ci biir direction boobu. Programme bi itam ñoo ko ànd tënkandoo, ndax ndigal li ñu jot mooy sëriñ bi dana fi nekk li tàmbalee dibéeru tey ba ci alxames bi nga xam ne fa lañ jëm. Bu loolu jàllee nag, dana am beneen programme bu ci tegu, ndax muharram moom weer wu muy dundal la ba ci 20eelu guddi ga. Loolu buñ ci àggee itam dana amaat yeneen programme yu ci tegu. Waaye ngir bañ a guddal rek, mën naa bàyyi sëñ Insa mi nga xam ne ci planning bi ak organisation bi, loolu ci liggéeyam la, moo koy saytu. Dana la wax ci biir njaareem gi kuréel bu nekk ban bis ngay jàng ak yan waxtu, ndax waxtu yi ñuy jàng moom sëñ bi moo ñu ko jàppaloon naka jekk. Mooy sëñ Youssou moom la ma doon wax léegi, nee na nañ ko defee nam daan demee rek, mooy suba gi 9h ba 10h30, mooy 9 waxtu ba 10 waxtu ak genn wàll. Guddi gi 21h ba 22h30, mooy 9 waxtu ci guddi ba ci 10 waxtu ak genn wàll itam ci guddi. Yaakaar naa kon ci fan yu fi nekk yëpp ak fépp fu ñu fa mën a fekk, yaakaar naa programme boobu moom la ñu wéyal ni ñu toftaloo nag. Loolu yaakaar naa damay bàyyi sëñ Insa mu jàngal la ko.
Kon lu jëm ci programme bi tey jii, ñi nga xam ne ñoo gàttandu sëñ bi, mu ngi nekk kuréel fusion Diourbel ak Bambey. Bu guddee incha allahu, kuréel Diourbel moom moo koy jàng. Bu dee lu aju ci bisub suba, kuréel Kaolack, kuréel 1 Kaolack mooy jàng ci suba gi. Bu dee guddi gi, ñaari xaaj la. Benn bu xaaj bu njëkk bi ñu ngi ko jox kuréel 1A Touba, ñaareel xaaj bi ñu ngi ko jox kuréel 1 Dakar. Bu dee mardi, kuréel 2 Touba incha allah moo koy jàng ci suba gi, jàngaat ko ci guddi gi incha allah. Bu dee mercredi bi, kuréel 1B Touba mooy ñëw ci suba gi ak ci guddi gi. Bu dee alxames gi nag, muy jeudi, mooy gunge bi. Loolu ñu ngi ko jagleel kuréel fusion Diourbel ak Bambey.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.